Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen souhaiter un très bon dimanche. Damay ñëw nag tontu le bêtisier ambulant. Waruma ko woon a tontu sax, ndax tontu bi ko Vito Gaye tontu rek dafa doy sëkk, muy Pape Ndiaye bu Walfadjri. Li ma waxoon rek lay waxaat. Yow, li nga nekk Walfadjri ba léegi daf maa jaaxal, ndax fenkat nga, manipulateur nga. Donc yow sa place du Walfadjri, ndax Walfadjri nag ka kay boroom ko sos nit ku yiw la, nit koo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy jooy ba léegi noppeeguñu, ndax mu nekk nit ku baax, nit ku gëm Yàlla, wóolu Yàlla, ragal Yàlla, mel ni suñu leader, ñu koy tëkkale ak suñu leader, ndax nit ku baax la woon. Yal na ko Yàlla xaare aljana, Sidy Lamine Niasse. Pape Ndiaye, di tax ma tontu la, danga ne ñun waa Pastef dañu am paranoïa, parce que lépp lu ñu wax rek ci penc mi rek ñu jël ko moomale ko suñu leader. Paranoïa kay yéen a ko am, yéen ñi nga xam ne vous êtes payés, vous êtes des corrompus, ci nga bokk. Vous êtes payés pour saaga Ousmane Sonko, wax ci moom lu bon, diaboliser ko, ndax jaxase ko ak askan bi, ndax bëgg askan bi bañ ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a tiit ci nit ki nga xam ne daf leen a jomb, ndax ay qualité am du ngeen ko mës a dab. Yow Pape Ndiaye, bu ma la doon tëkkaleeg daal yi Ousmane Sonko di jàppe sax, damay yeb daal yi, ndax daal yi Yàlla gën 100 000 yoon. Yow de fenoon nga fi say fen, tuumaal 19 procureur te tuddoo benn tur, te terewul 19 ba nga nee 19 procureur lañ la jël noq la ci kaso bi. Pourtant tuddoo tur de, waaye xam nañ ne ñoom ngay waxal. Kon nag ñun duñu dof. Dama ne dëkk boo xam ne daa bëri ay sàcc, bëri ay reykatu nit, bëri ay détourneur de deniers publics, bu ñu nee une grande personnalité, ñun dañuy sempi sax dañuy yor ca grande personnalité, teg ko ca kaw, teg ko sur un piédestal, meleen ko ba mu niin, teg ko ñëpp di ko xool, jàkkaarloog moom, xam ne kii bokkul ci sàcc yi, bokkul ci reykatu nit yi, bokkul ci détourneur de deniers publics, muy Seydina Ousmane Sonko Yaabo, doomu yaa Xadi Ngom ji, ki Yàlla ku gën a gën, ki Yàlla gërëm, muy Seydina Ousmane, le phénix qui renaît de ses cendres, mooy ki nga xam ne tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw, ki nga xam ne Sénégal moo ko jaral bakkanam, ki nga xam ne mooy l'éveilleur des consciences. Dañ koy sang ba mu set, tingoom ko ba ca kaw, àdduna yépp di ko gis, ndax dafa set wicc. Moo fi taxaw doon ne 15 ans maa doon inspecteur principal impôt et domaine. Ba ma fa nekkee ba léegi di fa liggéey ba jóge fa, kenn mësul taxaw ne lekk naa dërëm wala jox na ma dërëm wala détourné naa un franc. Te ak toogoon ci poste boo xam ne nag ay moroomam yi fa toogoon tey ay milliardaire lañu, am ay kër yoo xam ne ay ascenseur la ñu yéeg a ko wàcc. Moom nag mun am dignité am, dem na inspecté ji benn société, heure ndogu jot mu génn toog ci taatu garab ga, lekk tàndarmaam, naan ndoxam, daal di delluwaat ci biir, fekk ñu teg seen ay café ak seen i meew ak seen i croissant, lekku ca, naanu ca, jegewu ca, parce que nee na bu ma ko lekkee corruption la. Loolu du gëm bu dul gëm Yàlla. Wax leen ma lan la, wax leen ma lan la. Nga ne ñun dañoo am paranoïa. Déedéet, paranoïa yéen yéen a ko am, yéen ñi benn nit téetal ba ngeen am sonkophobie, toog ci plateau yi di wax bay yuut, toog ci plateau yi di wax bay gàll ci kenn nit koo xam ne defu leen dara, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, ragal Yàlla, dénk Yàlla boppam, ba pare nag am référence muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo leen tiital. Paranoïa boo amee, yéen yéen am seen sonkophobie. Paranoïa ci yéen ñii journalistes yi ñuy fay, ngeen di wax di guddi gi du ngeen nelaw, ngeen di xalaat suba lu ñu war a wax ci plateau bi, waxal ko Ousmane Sonko, jiiñ ko ko, sosal ko ko, ndax ñu mën suñu fay gën a duun. Ndax bu ngeen waxul ci Sonko, seen ceeb du niin. Bu ngeen waxul ci Sonko, seen ceeb du niin. Mooy niinal seen ceeb. Yéen da ngeen a war a sant Yàlla bi mu leen wàcceel ku mel ne Ousmane Sonko, ndax da ngeen di wax ci moom, seen dépense ci moom ngeen koy jële, muy riba nag, ngeen di ko lekk, di ko lekkal seen njaboot. Pape Ndiaye, may wax nag nga naan waaw, man duma wax ak Cheikh Ba, duma tontu Cheikh Bara, ndax lim ma bu ma ko waxoon duma tontu ñi nga xam ne ñoo ma mag, sama moroomu baay. Cheikh Bara yaa ko mag 100 000 yoon, mayam ndeyu jàmm nit ñi. Cheikh Bara xale bu tuuti la, bakkenam ku ko bës mu génne même. Ku xool soxnaam sële su jekk see soxnakat yi, patriote bu mag bi, ku ko xool, xool njabootam, xam ne Cheikh Bara xale bu ndaw la, xale bu tuuti la. Dafa di murit nag, murit sa deex la nag. Waaw, day sol colu murit, di jëf-jëfu murit, ndax murit sa deex la, taalibe la. Moo tax ngeen teg ko mag. Cheikh Bara judduwul. Cheikh Bara man mii li ma ko magee, saxaar mënu koo daw, saxaar mënu koo daw, mën naa doon tàntaam wala bàjjanam. Kon Cheikh Bara judduwul. Kon bu ko tojal, bu ko tojal, magu la, may ko jàmm ak salaam, toju bu ko tojal. Dama ne yéen yéen a am seen sonkophobie, ndax ku yor nit ku baax, bu ñu taxawee ne une grande personnalité, ñun dañ naan ah, ñun ku ñu am de bokkul ca loolu ngeen di jiñ ay grande personnalité, suñu bos bokk ci, yëkkati ko teg ko sur un piédestal. Yow tontu bi la Vito Gaye tontu rek dafa doyoon sëkk, mënoon naa cee bañ a dugg, waaye paranoïa bi ñu wax te yéen mu nekk ci yéen. Xam nga nag un médiocre moom, il pense que tout le monde est médiocre comme lui. Te yow tu es un médiocre, moo tax nga yaakaar ni ñëpp dañoo médiocre comme yow. Yow tu es un vendu de la première heure. Yow ba nga dalee fen yàgg na ci penc mi, naan ay ba ñu tuddee la Pape Missile. Sama missile benn côté laa koy jëmale, ndax yow ci fen nga dëkk, ci yëfu naafeq nga dëkk. Pape Ndiaye, yow soo bëggoon Ousmane Sonko, ñun dañuy tiit, dañuy jaaxle. Soo bëggoon Pastef, dañuy tiit, dañuy jaaxle. Bëgguñu nga bëgguñu, bëgguñu nga bëgg suñu leader. Dama ne ñun bëgguñu nga bëgguñu, bëgguñu nga bëgg suñu leader, ndax naafeq nag du jege Ousmane Sonko, fenkat, ruubekat du jege Ousmane Sonko. Naafeq nag bëgguñu ko biir Pastef, te naafeq yépp a ngi wàcc balaa 2027 incha Allah, naafeq yépp dinañu abal. Pape Ndiaye, yow da nga war a defaraat sa toogaay. Xale bu ndaw juddoogoo ci xottu nen, di wër di fen di jaxase.
Lu ne nga wax ko fi yow, lu salte lu ne yaa ko fi, lu tilim lu ne yaa ko fi wax. Ñun nag dañoo am leader bu set boo xam ne heure bu ngeen génnee lu salte ci penc mi, ñun patriote yi dañuy jël suñu responsabilité teg, mën nañoo dóor suñu loxo ci kaamil, teg suñu loxo ci kaamil ne kii ku sell, ku set la, ku gën a gën la, ne kii ku jub la, ku maandu la, ndax loolu la ñu xam ci moom. Ma ne génneel leen ñu leader bu gën a maandu Ousmane Sonko, ñu topp ko. Bu ngeen mënee, da ngeen ñuy génneel ku ko gën a maandu, ku ko gën a gëm Yàlla, gën koo ragal Yàlla, gën koo jege Yàlla, ku am référence bu gën bi mu am moom, nga génneel ñu ko teg ko pour ñu mën laa topp. Du ngeen ñu ko mës a génneel, kon duñ leen mës a topp. Moom la ñuy topp ndax moo yor qualité yooyu ñu soxla ñun ci doomu aadama, ci jullit ak ci leader, moo ko yor. Kon Pape, tellul ginnaaw sa ñun ak yow du combat, ñun ak yow du combat. Te ragaluñ la, faalewuñ la, keeruñu la, lijjantiwuñ la. Te heure boo fenee jëmale ko ci ñun, ñu ñëw feeññat bi ko ci penc mi. Ñun loolu la ñu wax. Ñun heure boo ñu fenalee wala nga fenal suñu leader, ñu génn feeññat bi ko ci biir penc mi. Kay wax imposteur mooy ndeyu imposteur yi. Kay wax imposteur, dañ ko wonaat ne ko yow imposteur bi nga jël bëgg koo jiñ ki nga xam ne yëgul tinul, yow mi yaay ndeyu imposteur yi, ndax yow yaa bokkoon ca Macky Sall ba gouvernement daanu, nga ñëw bokk ci ñun. Kon yaay imposteur, ndax yaay ñëw dugg ci foo warul woon a dugg. Yaay naafeq bi, yaay seytaane bi, mooy Mary Teuw Niane. Waaw, ñun ragaluñu, ñun duñu dellu ginnaaw te ragaluñu. Tànku kanam lañu am, amuñu tànku ginnaaw. Ñun ragaluñu kaso, ragaluñu dee, ragaluñu feebar. Dee moom ala kulli xaal ñun ñëpp dañ koy def, tey la suba la, Yàlla nañu fekk ci lu baax ak loo xam ne rek duñ ci am, suñuy njaboot duñ ci am gàcce. Kaso, ma ne kaso du gàcce ci kenn. Li ngay défendre danga koy défendre. Bu la ci dugg kaso fekkee, man de bu ma ci dugg kaso fekk waree fekk na ma ci fekk, ndax ragaluma li ma def. Sama réew laay xeexal, sama réew laay xeexal pour samay doom ak samay sët ñu am Sénégal bu naat, ndax xam naa ne li may xeex buy sotti du ma ko fekkee. Loolu daf maa biir leer ma, bis buy sotti duma ko fekke, waaye na ko samay sët fekke. Ñu ne leen seen maam ba ñuy ba Sénégal di def révolution, ba Sénégal di avancer, di dem, di ngeen mën a dund dund gu baax, seen maam dafa contribuer ci xeex boobu. Yow nag lu ñuy wax say sët ak say doom? Seen maam fenkat la woon, seen maam manipulateur la woon, corrompu la woon. Loolu lañ koy wax. Ma ne heure bu ngeen génnee lu salte teg ko ci pénc mi, ñu yëkkati suñu leader ba ca kaw ne kii moo gën a set. Loolu mooy wax ji, te loolu moo leen di naqari, te dina leen continuer di naqari. Bu ngeen ne sàcckat yi, bu ngeen indee dossier Ndiaga Seck ne waaw, xaritu Ndiaga Seck la woon, kon moom tamit lii la wala laa la, góor jigéen ngeen bëgg ko taqal, ñu génne suñu kaamil teg waat, teg ci suñu loxo ne Ousmane Sonko, ñun dañuy waat ne du góor jigéen. Waaw, parce que dañ koo xam moo tax ñu topp ko. Dañuy waat ne ku gëm Yàlla la, ku wóolu Yàlla la, ku ragal Yàlla la, te dafa am référence. Kon dossier Ndiaga Seck bi nga toog di fen, di manipuler, waaw, fan yi kay dossier Ndiaga Seck bi am na un élément nouveau, benn personnalité bu mag, duuli neen manipulation rek, parce que xam nañ ne dossier Ndiaga Seck, nit ñi, population bi, lu ci ëpp dañ ko rattaché à Ousmane Sonko, parce que c'était son ami pendant 38 ans, xaw ma 38 ans, xaw ma 28 ans, ça importe peu. Kon xanaa kon kañu jàpp doomam muy cagatu, kañu jàpp doomam muy drogué wu, kañu jàpp doomam muy lesbienne, kañu jàpp doomam muy utloo borom jigéen, muy Mame Matar Gueye, xanaa kon moom góor ji lesbienne la, góor homosexuel la comme doomam? Wax leen rek, wax leen. Deux poids deux mesures ngeen fi bëgg a indi, deux poids deux mesures ngeen fi. Ma ne fii bu amee ku am paranoïa, yéen yenn journalistes yi la, yéen chroniqueur corrompu yi, les prostituées de la plume, yéen ñenn ñi ñoom la. Ñoom ñi nga xam ne ci deru Ousmane Sonko la ñuy amee dépense, ci la ñuy añ, ci la ñuy reer, ci la ñuy ndékki, ñooñu ñoo am paranoïa, am sonkophobie. Waaye ñun heure bu ngeen waxee lu bon ci penc mi, ka ñu yor muy benn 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 bëñ day weex, muy suñu benn bëñ boobu, dañ koy yëkkati sempi ko ci des millions de personnes, teg ko sur un piédestal, ne leen kii bokk ci. Ñoo tey, ñoo tayaatoo ba wut ko ñu tay leen. Tey lañ ko gën a def, suba ñu def ko, gannaaw suba ñu def ko. Bu dee da nga foog na yow traité ñu de paranoïaque dina tax ñu bala, ma ne heure boo génnee fen, ñu génn feññer bi la ci pénc mi, parce que ci pénc mi ngay fene, dañ lay feññer bi ci pénc mi, parce que fenkat nga, manipulateur nga. Ma ne sawil te tëri fii ku tappet amu fi. Ñun ragaluñ la, faalewuñ la, dunduñu la, keeruñu la. Kon yow demal nga liggéey sa liggéey te nga dem feneli keneen ku dul waa Pastef. Waa Pastef heure boo leen fenelee, ñu génn feññer bi la, parce que manipulateur nga, te bëgguñu nga bëgguñu, ah, soxlawuñu nga bëgguñu, soxlawuñu nga bëgg suñu leader. Dangaa bañ Ousmane Sonko, ñu bañ la. Man ku bañ Ousmane Sonko ma bañ la, am naa ci droit, am naa ci droit. Ñi ko bañ ñëpp dama leen a bañ, jeex na tàkk. Man kenn moomu ma, sama xol bi kenn ku ma neex laa ciy dugal, ku ma neexul doo ci dugg. Dama ne yéen yéen a am paranoïa, yéen yéenay dund ci Ousmane Sonko, di ci jëlee dépense, di ko yóbbu seen njaboot, di lekk riba suba ngoon gu dégg bëccëg. Yéen a xam lu bon, yéen ay corrompu, yéen ay nit ñu bon ñi. Baleen Ousmane Sonko. Ma ne ku ko songu sànk, ku songu Pastef da ngay nërmeelu, ndax xolam la ko Yàlla di fay. Xolam dafa set, yéeneem ci Sénégal set te dëggu ci moom. C'est le seul leader tey bu ñu mën a taxaw sempi ko ne leader bi leader bu clean la, leader bu set la. Moo tiital ñëpp nag, ñëpp la tiital de. Ousmane ñëpp la tiital.
Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Ku lay xaar yar na xaar di Pape, dangay toog xaar, ñun amuñu sa jot.